Barki Seydina Mohamed, Barthélemy tapet la. Barthélemy ñimewul yëngu bu dee moom kese la. Chaque jour mi ngi wut ñu mu àndal di dajale ay nit. Fenkat la, tapet la, musul am fit. Du la wax fu muy xeexee, du la génneel benn dana guerrier, benn góomu guerrier. Barthélemy mënu la ko génneel. Benn góomu guerrier amu ko ci life am. Amul benn parcours bu ñu wane Barthélemy taxaw ne di jëmmal boppam, di dóorante, di nga koy gis muy dóori crochet di wàcce, doo ko gis fenn mukk. Tey ñu puudar ko, suba mu kolaj gi, xamu ci dara. Tapet la, tapet bi bàyyam nekk politicien di dóor, di ko jox muy lekk. Jeex na. Moo xëy rek Barthélemy di band band lu woy. Man xoolal Tamba de, ñu fa nekk moni kalaama la ñuy dóor, ñoo la gën a tàng. Booy ñooy taxaw fa, booy bambara faa foro dee ñaamo ko beedaa bi jógli 600. Boo génnee arme, booy song la. Laajal waa yaa ngi fàttaliku pur bu ñu demee foofu ak kii ba xeex ba bañ reyoon booy ya. Booy yoo xam ne ñoo la gën a dee, yow da ngay sàmmi njaboot, di sàmm xaalis, di sàmm. Booy ñoo la gën a Tamba lañ dëkk, teng wow kongu dëgër këcc, ñoo la gën a feebar. Gis nga boo fa duggee di bandi bandilu, di nga xam ne foofu du booy Sicap, ay Sicap Karack ak Sicap Baobab yi, lekkkatu mburu ak sokola yooyu, lekkkatu mburu mayonnaise yooyu noonu. Boo fa duggee di nga xam ne ñun duñu coog mburu, ñun mëni kalama la ñuy naan, buux di ko guux. Mëni kalama mooy fonde. Yàlla boo ci def nag donj kii bi lu mu tuddati, nga tibb ci kii gerte gi, noonu koy woowe sax, ba do ba def ko ci fonde bi mu tàng, nga yëngal dóor. Des fois du am suukar, woo kongu dëgër këcc, naaj bi tàng 45 degrees, 45, 25 degrees, nga taxaw di ko maintain, dëgër këcc, dëkk bi tàng, amoo problème mu 100 franc, nga am problème mu 100 franc. Du booy Sicap Karack yooyu de, du booy Sicap Baobab yooyu ngay toog di napp ak yooyu de. Boo duggee Tamba, tiga dege bi, tiga dege bi la ñuy jaxase, di ko tiga dege la dañuy jël, tiga fonde bi la ñuy jël, del doom tiga dege da ko ci cabax, yëngal, dóor dege bi, taxaw nag. Suñu poos yi boo ko fullee 50 yoruñu ko. Wow la kongu falaa man fa laa jëlee dëgër fit. Sama àdduna musuma arrêté, fa laa jëlee dëgër fit. De xam nga dëgër fit, da ngay yeewu di xeex suba ba guddi, di dem faro di xeexi faro, di dem faro ba di xeexi, di dem raay ba di xeexi. Sama bopp yépp lañ toj ak ay xeeru raay. Xam nga xeeru raay, xeeru raay yu wow yi, yu weex yi, kang bopp bi xar, ngay xeex di deret bi di cas-cas yi. Boo fa duggee nag, maa la waxal dara. Gis nga yi nga def Sicap Karack ak Sicap Baobab, boo duggee Tamba ak sa band band lu googu, billahi booy dinañ la lem ba nga ron, dinañ la lem ba nga ron, ba mu lem ba nga lemu, ñu wan la di ñoo la gën a teng, ñoo la gën a reew, ñoo la gën a dofe. Loolu nag danaa la ko wax. Sa yooyu nga def noonu, yow doo ko def ay Ziguinchor de, doo ko def ay Tamba de, Dakar nga koy defee. Kaolack gii rek boo fi duggee booy lemalal, booy lem la. Boo fi duggee di jaay bandi, booy jox la seen bakkan. Sa bandi bandi lu boobu da nga ko yemale. Yow Barthélémy Dias, doo dara, da ngay duul, doo dara, doo bandi, doo tëg, amoo fit. Sa dof-dof lu googu da nga koy yemale foofu ci booy town yi, nga jaay leen perek ñoom. Mais yow kese gaa dañ lay lem ak koo mun a day, koo mun a day. Waxutuma la nga dugg ci suñu zone naan da nga fay woyu woylu. Moo tax waxu tàppet nga mujjee naan di ñuy fàttali naan ay campagne la. Ci moment boobu day fekk campagne, damay ànd ak sama gars yi, damay ànd ak sama pour wane mi ngi alerté foofu. Boo fa jaayee réew ñu noq la, man maa la ko wax. Voilà. Xaw ma nag koy menacé naa ay nañ téye seen doom yi. Yow kaboy nga quoi. D'accord, yow suñu yaay yi téye suñu doom yi quoi, parce que yow kaboy nga quoi. Yow yaay doomu Aminata Bachan quoi, yaay doomu Jackie Chan. Ah d'accord, yow doomu Jackie Chan nga quoi. Yow yaay doomu Derrick quoi. Da nga yor ay fetal nii, tak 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 tak, tey tey na gars yi téye seen doom yi. Ah, bandi bi ñëw na quoi. D'accord. Ñun suñu yaay du ñu téye, ñun amuñu dara lu ñuy jaayante, amuñu dara. Buñ du jabar du doom, foog bàyyiwuñ ko fi, ñëwal ñu affronté, ñu woon ñu ñuus la, noq la. Parce que yow yaay ñëw, ñu suñu yaay téye ñu quoi, ndax yow yaay ñëw quoi. D'accord. Yow yaay doomu likilik quoi. Xam nga likilik? Yow yaay doomu likilik quoi. D'accord, yow Barthélémy Dias yaay doomu likilik. Yow yaay déplacé wu Dakar ñëw Tamba, ñun suñu yaay téye ñu quoi, parce que doomu likilik mooy ñëw quoi. D'accord.
Mande ti nga de booy. Mandi nga war a bàyyi booy Barthélémy, boo mandee rek di per. Mandi moo la sonal booy, foo mandee di per. Fii yaa gën a tapet Sénégal, yaa fi gën a tapet. Te boo duggee Tamba di jaay prek, ñu wàcce ci sa kaw Jalaal ak Jamaal. Maa la ko wax loolu, man maa koy gérer, man maa koy gérer. Le 30 ngay dem, le 30. D'accord, ñu ngi lay xaar. Je ferai tout mon possible dajale niggas yi fa nekk ñépp. Plateau, Dépôt, Plateau, 15 ans Mbugu, Gurel, Kurel, Karbola, Liberté, partout. Dajale gaay, gang, squad, maf, ne leen booy dem leen. Jël suñu xaalis dugal, ne leen dem leen. Di nga fa fekk ñu la gën a nekk peegar taxaw di la xaar. Boo fa jaayee prek, boo fa nekkee nit ñu nekk nit. Boo fa jaayee prek nañ la ñuus, noq ñooñu, dàqe say garde corps. Ndax def nañ ko fi. Laajal garde corps yu fi ñëwoon, dañoo tasaaroo, ñoo booy jaas yi di daw. Ñëwal, yow da reewoo sax booy. Barthélémy Dias, man bu ma ko déggee muy wax Tamba nag, ma ne ko nag teral nga nag Tamba nga bëgg a dugg nag sa jaay bandi bi Tamba. Ñëwal. Ñi ngi fa Pont, Dépôt, Plateau, 15 ans Mbugu, Gurel, Kurel, Karbora, Liberté, partout ñi woo ñëpp ñu taxaw. Ñëwal jaay ñu bandi, ñu won la ñun Tamba, ñun foofu la raay ba téene ci mbirum jaay sës. Du ñu bandi nag, mais jaay sës fa la fekk baax. Ñu ngi lay xaar, dégg nga yow Barthélémy Dias, dañ la won ni doo dara. Booy lekkkatu ton nga yow, lekkkatu mburoog ton, lekkkatu sokolaa nga yow. Dañ la won ni yow lekkkatu sokolaa nga, tapet nga, lekkkatu sokolaa nga yow. Yaay moo lay solal yére di la yóbbu école ngay jàngi. Yow yaay da la yàgg solal yére, ay ensemble kaki di la ko solal ngay jàngi. Tapet nga, yambar. Ñu koy xaj. Nga naan da ngay wëy wëy loolu, da ngay duul nga ne suñu yaay nañ ñu téye. Teew kii réew na de. Sa réewantu googu nag génne ko, génne ko Dakar. Li nga def yëpp Dakar la, génne ko Dakar nga ñëw ci ñun. Di nga xam ne ay nit yu amul benn espoir ci life nga fay fekk. Ñu yemale dund ak dee. Medina Kuraak fépp. Foofu rek laa yem ak moom man. Benn yaay du téye benn doom. Le 30 di dëkk bi dina fees dal Tamba. Ñu war te génn nañ génn, dinaa commencé léegi alimenter gars yi. Am na sax ñu nekk ci àll bi. Jamono ji ñi nga woon ci tool ya, dinaa alimenter gars yi yëpp, dajale grand yi, ñu jël oto yi, jël lépp. Ñu ne nag dañuy dem guerre yi. Tamba moo war a dem guerre ji. Tamba la Barthélémy Dias défier, ñu dem guerre ji taxaw. Duñ ñëw rek songu ko nag, duñ tooñ kenn, mais nañ taxaw di wax Sonko, di yuuxu lu ñu neex ba mu yëngu. Incha Allah, ta le 30 soreetul. Voilà, bu kenn ñëw, bu ñu kenn xeexal suñu xeex, ñun soxlawuñu Bilal Diatta, soxlawuñu kenn, na ñëpp toog. Ñun Tamba ñoo koy gérer suñu bopp. Am nañ fulla, am nañ fayda. Ku ñu tëkku ñu woon la suñu bopp. Voilà, ñu yemale foofu waxu Barthélémy Dias.